Ci làmmiñ lii day la président Macky Sall def digganteem ak Amadou Ba. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne mbaadu Amadou Ba kay laaj bi mooy dañ koo def ab premier ministre boo xam ne ab marionnette la. Li xale yi daan wooye sunu jamono doomi tubaab, toogal nga toog, jógal nga jóg, di la sang ak di la coiffé ak di la defaral sa yaram. Dafa mel ni nag président Macky Sall lii moo dox diggam ak Amadou Ba. Yéene kaay des média bi ne ma moom président Macky Sall nag la nga xam ne Amadou Ba moo ko waroon def ci biir gouvernement bi daal dina ni ñokket moom président Macky Sall di ko defal boppam. Ndaje la def ak patronat bi moom président Macky Sall. L'Observateur ne ko taxawal foofu. Président Macky Sall nag loolee lam ci jublu du lenn lu dul nag daal di galgal njëg yu cher yi nga xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal, daal di leen di yëkkati ba biir weex, daal di ronkas ci suuf. Njëg gi le président Macky Sall bëgg a xool nees leen wàññee ci réew mi. Am nay ndaje yu am solo yoo xam ni L'Observateur ne ma altine tey jii lay door ca pale ba. Tribune yéene kaay ne ma du loolu kese de, moom président Macky Sall nag bu jëlee Amadou Ba la mu waroon def mu daal di koy def, da koy daal di néewal doole, waaye tam daal di liggéey ca place Amadou Ba te du yoon. Direct News ne ma Amadou Ba am na faux départ, nañ ko wax te dee, ndax ministre yépp nag taxawal nañ seeni cabinet ba mu des moom Amadou Ba. 10 fan gannaaw bi nga xam ni moom président Macky Sall fal na ko, ñu xamaloon ni nag mode fast track mooy daal di am. Saa si tembe nag gaa yaa ngi yeexantu lu ñu mel. Daanaka xami waxtu président de la République xaw na ko të, ndax nag Direct News mi ngi may xamal ne 6 heures du matin la Amadou Ba ñëw aéroport ngir teetu président. Dafa mujj a wàññiku ndax président Macky Sall 2 waxtu ca kanam lay ñëw Sénégal. Leneen li gën a doy waar mooy gannaaw ba ñuy def passation de service, amul benn ministre boo xam ne tudd nga turu Amadou Ba. Mu mel ni ab mot d'ordre la boo xam ne dañu koo jot, ku leen ko jox xam. Direct News moo tax ma ni leen lay xeeñ neexul de, ndax nag moom Amadou Ba mii lii xeeñ saa si tembe diggam ak président Macky Sall neexul. Tribune yéen kaay ne ko jox bopp rocci làmmiñ moo fi nekk, teg la ba pare la nga war a def mu koy def. Président Macky Sall bu dajeeg patronat te Amadou Ba fekkewul, lay xeeñ neexul. Direct News ne ko Amadou Ba war a bokk ak benn conseil des ministres Mame Mbaye Niang, foofee ngeen war a xam ne du yomb ci moom. Booba L'Indépendant yéen kaay mag may xamal ni moom Mimi Touré day daal dinay lakk ba mu xam doonub doom président Macky Sall, waajal boppam nag ngir 2024. Boobu waa Benno Bokk Yaakaar ña ngay xataraayu, Mimi mel ni ku naan leen souffrez en silence. Tribune yéen kaay ne ma moom Mimi Touré kay la mu wax leer na, nee na troisième mandat bi nag moo nekk jafe-jafe sama digg ak président Macky Sall. Mimi Touré ne su nekkoon damaa ànd ci ñetteel bu mandat bu président Macky Sall bii, tey jii may doon jiital Assemblée nationale. Troisième mandat bi yoon nanguwu ko, xel nanguwu ko, jëmm nanguwu ko, sénégalais yi nanguwuñ ko. Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Mimi Touré kay daal dinay libéré boppam ci Benno Bokk Yaakaar, ndax jàpp na ni nag président Macky Sall ci boppam daf koo wor. Lee fa yéene kaay ne ma Mimi Touré kay fippu la daal di wootee ci biir Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay bi ne ma Mimi Touré nee na tey jii dina bind njiital Assemblée nationale xamal ko ni ab député non inscrit la. L'Observateur ne caaf day xëm bu boobaa de, ndax nag majorité bii gars yi duñ ko amati, te koon saa bu ñuy wote ab projet de loi mbir mi nag dina cool boo moytul ci côté Benno Bokk Yaakaar. L'info ne Mimi Touré la mu xamle mooy président Macky Sall da koo wor, ndax amoon na accord bu dox seen diggante, te personnalité yu bëri xamoon nañ ko, ndax président Macky Sall waxoon na leen ko. Ba sug wot ba 9h26 la ko président Macky Sall daal di woo xamal ko ni nag soppi na jikko, soppi doxalin, waaye tam soppi ka mu taboon. Mimi Touré ne dofuma, la ma jotaleeg président Macky Sall mooy ñetteel bi mandat bi may wéy di wax ne mënta am ci réew mi. Te Mimi ne fa ma tegoon sama tànk duma ko teggi, ndax nan la ñu mën a nangoo 10 at ci ginnaaw Sénégal deltuwaat fa di nangul président Macky Sall la ñu bañaloon Abdoulaye Wade. Tey mooy jiite Union africaine, moom président Macky Sall dafa war nag xàll yoon wi, wane ni nag ñetteel bi mandat Afrique dañu ko fiy tere, respecté càttub réewam, respecté parole am, respecté peuple sénégalais bi nga xam ne lépp lu mu am tey moom président Macky Sall askanu Sénégal moo ko jox. L'Enquête Quotidien ne Mimi Touré kay fa mu làq woon génn na fa di yekk nag xeteme président de la République Macky Sall. L'Observateur ne bu doonub sëy di diggante président Macky Sall ak Mimi Touré, tas tasar la def ci banc public ba nag la ñu teg tas ba. Laas ne ma gaayaa ngi koy baddaxee xeer fu ne moom Mimi Touré. Gaa yu Benno Bokk Yaakaar yi nag ñooy def lu ni mel. Moom na fi Jàllo bu Parti démocratique sénégalais ne moytu leen de, ndax Mimi Touré mii ab manipulatrice la, jaxase xel moo ko dàq ci réew mi, nañ ko moytu. L'Exclusive yéene kaay ne ma ñàkk ba noppi daal di ñànki la Mimi Touré daal di def. Tey nag moom Mimi Touré mii yéene kaay bi ne ma mën naa taxaw nag di wax la ko président Macky Sall def ak la mu dund. Yéene kaay bi ne ma bu leen fàtte ni moom Mimi Touré mii ministre de la Justice la woon, garde des Sceaux, ku ko ko defoon président Macky Sall. Moom Mimi Touré mii nekk na fi premier ministre, ku ko fi defoon président Macky Sall. Présidente bu Conseil économique, social ak environnemental, kan moo ko ko defoon président Macky Sall? Jiite liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yii, kan moo ko defoon Mimi Touré? Xanaa président Macky Sall. Tey jii président Macky Sall téye la mu am, Mimi Touré di ko xas. Yéene kaay bi ne ma dooree ko ci Mimi Touré, jaaree ko ci Aminata Tall, dem ci Lansana Gagny Sakho, Charles Émile Ciss, Moussa Diop, Moustapha Diakhaté, Mankeur Ndiaye. Bari na ci ñoo xam ne nii ba leen président Macky Sall di saxal ak di leen neexal, jébbal leen benn pàcc ci suñu république bi day dañu ne muut noppi. Waaye keroog ba président Macky Sall jëlee giifam lan tàmbalee jëfur di wax. Grand Place ne ma saa si tembe ñoom baykat yi day boo.
Moytul seen ndorteel ak Aly Ngouille Ndiaye du neex, ndax nag lu toll ci 40 ci dëkk dëkkaan ca Kaffrine ña nga daje nag ngir sàkku ñu xoolaat njëgu gerte gi. Baykat yi di dund jaxan na ma saa si tembe ci dëkku kaw yi, te njëg yi ñuy jaayee gerte yi moo waral seen jafe-jafe yi. Jiwu yi baaxul wala bu baaxee it mënoo ko jënd. Engrais, urée ak matériel agricole daal di cher lool ca kaw ga. Opérateur yi di teg jaxan na ma baykat yi. Aly Ngouille Ndiaye nag ñu koy woo ngir mu bañ a doon beneen Moussa Baldé, ndax saa si tembe baykat yi naruñu koo may dara. Tribune yéen kaay ne ma kamaye dara day mooy Mamadou Gueye, maire bu Jidda Caaroy Kaw. Ambulance la jëbal ab askanam. Le Soleil yéen kaay ne ma askanu réewum Sénégal fàtteegunu batalo Joola. 20 at a ngi nii moom batalo Joola daal di suux. Tey jii la askan wi gën a am métit ca batalo Joola googee. L'Indépendant ne ma 20 at gannaaw suux bi, ñoom rescapé yi ba tey la ñuy sàkk moom moo di yoon daal di def liggéeyam. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne président Abdoulaye Wade day la mu waxoon ci jamonoy suux ko moom moo di nañu xoolaat sunu doxalin. Yéen kaay bi ne ma yendu naa ci benn bus tata, waaye benn coppite amul ba batalo Joola suuxee. Ak Les Échos yéen kaay ne ñaawteef yaa ngi ci réewum Sénégal. Ab soxna soo xam ni Sicap Liberté 5, jëkkëram da koo dóor ba maar day taali, xoj ko mu daal di ñàkk bakkanam. Libération yéen kaay ne ma ci HLM Grand Yoff gii moom Nafisatu Jeeju dañu ne dafa xaru, takk buum ci baatam ci biir néegam, ñu fekk ko mu ñàkk bakkanam. Borom këram moo daal di gis néew bi. Niki démb déglu nañ ko, waaye mi ngi ci gardaaw yi, ndax faatuk Nafisatu gii dafa daal di tey xel. Libération yéen kaay ne ma diggante Kaliphone ak soxna sa mu séqal coowal viol la it daal dinay tey xel. Libération yéen kaay ne ma mbir mi nii la tëddee saa si tembe. Beneen xale bu jigéen bi gendarme yi déglu niki témoin xamle na ni moom tamit Kaliphone da ko doon làmbaatu. Kaliphone ci kanamu enquêteurs yi dafa weddi tuum ak viol yi nga xam ne daal dinañ ko koy teg, xam leen ni nag daal dinay dóor soxna si, waaye nag légitime défense la. Yéene kaay bi ne ma certificat médical bi day xamle na ni Adja Thiaré Diaw mi am 19 at am na violence yu am ci yaramam. Adja ne dafa xotti sama njiit laay, xas ma xas yu ñaaw, daal di def ñaawteef yi. Gannaaw audition yu njëkk yi, ñoom ñaar ñëpp niki tey ci suba la ñu war a dem ca gendarmerie, te boo moytul Kaliphone moom fa muy mujjee ci mbir mi. Libération yéene kaay ne ma du neex. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te di yendoog jàmm.